Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Maa ngi nuyu ku nekk ak turam ak santam. Bonam bëggoon ñu waxtaan tuuti rek, ndax gis nga lenn dafa am aussi, mooy boo nekkee ci dëkk boo xamante ne yàkkamtiwuñu lu dul wane lu bon ci yow, maanaam di xaw si sutura, da nga war a moytu ko am. Parce que Sénégal dafa mel ni léegi même boo defee lu baax dañuy mel ni gisuñu quoi, mais boo defee lu bon ñëppay gis, te ñëppay bëgg a gis sax en fait. Donc nag boo nekkee ci dëkk boobu, surtout nga am tur tamit aussi, da nga war a moytu quoi yooyu noonu, dara bu mu la jaral ba ngay def loolu. Beneen bi mooy ñoo xamante ne dañuy jël par exemple vidéo jàmbur yi di ko vilipender, di xaaw seen sutura. Nañu bàyyi loolu, ndax loolu du yëfu nit quoi en fait. Parce que bu fekkee nit ki dem na ba def loolu, xëy na moom dafa am confiance yow mu def ko. Léegi nag bu ko defee, mais yow tamit aussi amal ngor tamit aussi nga sàmm, nga suturaal ko quoi en fait. Mais da ngay gis ñuy xaawi sutura nit ba pare di ci glorifié wu quoi, di ci ndamu, di ci bàkku par exemple, comme si yow da nga def lu baax, tandis que defoo lu baax, lu bon nga def. Te man lu ma bëgg a xam mooy yow boo ko defee lan nga ciy gagné aussi, lan nga ciy gagné? Xaw sutura nit ki ba pare loo ciy gagné quoi en fait, amul sens. Ma gars yi, kon na ngeen xoolaat li ngeen di def quoi pour man am na yoo xamante ne amul benn sens. Parce que man dama jàpp ne ñun jeunesse bi tey ñun dañoo war a xeex ci loo xamante ne par exemple dañoo war a def suñu combat moo waroon doon muy lan, ñun nan lañuy def ba ñun ñu avancer comme yeneen dëkk yi. Tey dëkk yi am na dëkk yoo xam ne boo demee seen jeunesse bi lan la ñuy xeex, lan mooy seen combat, mooy di créer ay affaire, soit ñu créer oto, soit ñu créer benn avion, wala soit ñu créer ay portable, loo xamante ne am na utilité pour seen dëkk. Mais ñun boobu ba tey ñu nekkuñ di créer dara. Léegi ñun dañuy nekk ci ay problème yoo xamante ne ay waxu taat la. Pendant ce temps là ñu ñu jiite ñoom ñu ngi sàcc suñu alal yi te ñun duñ ci yëg dara, parce que intéressé wuñu ñun. Lu ñu intéressé mooy taat moo ñu intéressé, moo tax duñu xam lu xew. Ñoom dañuy sàcc ba fàtte, ñun ñuy doog a yëg, parce que ñun moment bu ñuy ñoom nekk di sàcc, ñun ñu ngi focaliser ci mbirum taat bi, na naka la mel, affaire bi nu mu toll, wala néeg nii affaire yónnee ma ko, dama bëgg a seetaan. Maanaam ñun loolu la ñuy nekk, ñoom ñu ngi sàcc, ñun ñu ngi nekk ci loolu. Te li ma jaaxal mu gën a garaaw mooy Sénégal da ngay gis nit créer seen YouTube am par exemple di wax loo xamante jéem a éveiller Sénégalais yi, mais noonu duñ ko déglu. Mais koo xamante ne mu ngi fee comme genre ñoom Adamo yi di saaga ndey, di wax waxi taat, moom lañ ciy gën a suivre. Avec ça yow nga bëgg a avancer. Léegi nag un deux ñu ne non, dëkk bi amul liggéey, ñu jël ay gaal dem. Nga yaakaar ne jël gaal boobu mooy régler situation bi, au lieu nga teg toog fii nga xeex sa droit, mais non non doo ko def. Yow dafay toog, da ngay toog ba mu metti nga dem de da ngay jëm gaal pour régler situation quoi. Mais ñoom tamit aussi dañoo xeex ba am lu ñuy am noonu yëpp, dañoo liggéey ba am lu ñu am noonu. Xanaa ñoom ay lañ, ay yàlla lañ wala ñoom ay nit lañ comme ñun, nit lañ comme ñun. Donc vraiment ñun dañoo war a yeewu quoi, dañoo war a changer quoi en fait. Surtout ñun Sénégal dañoo war a changer mentalité, parce que nag li ma gis nii jëmul kër de. Taat musul avancer benn réew, taat ngeen di gis nii musul avancer benn réew. Xanaa nga nekk ci rek mu lay tardé rek, Te nag Sénégal moom dafa mel ni moom ci wàllum taat moom ay expert lañ ci. Waaw, même xale yu ndaw yi sax boo leen nee décortiquer ma affaire taat yi nii, dinañ la décortiquer ba nga xamante ne sax di nga ne non, lii moom mokk na. Mais wax leen ci leneen loo xam ne am na utilité, noo xamuñu. Loolu ma jaaxal. Nous avons intérêt à changer nag, nous avons intérêt à changer. Ñu yeewu tuuti, ñuy xool loo xamante ne moom mooy jëmal dëkk bi ci kanam, ñu def ko, ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Di ay caaxaan la, lii moom ay caaxaan la quoi pour man, sincèrement. Bon, man loolu laa am pour wax ak yéen, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di jégalu fekkee am na lu mu fi wax loo xamante ne peut-être dafa dépassant, maa ngi jégalu bu baax, di ko sàkku ci yéen tamit si. Wasalaam.